Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Li ma yor da koy jaay saxo dandangi dañu naam borom kër sigil bu sege nee na la ma say ma sa joor sigil bu sege yi ma sa coono rakk ji. Ci baax yi Jàppale ma, jàppale non, kaay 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 kaay, tàccule ma sama doom yéen tamit nag. Ah, Ndeye Gueye Junior borom ay kaaba bi. Taw aussi dañ lay wax joyeux anniversaire parce que yow fi nga bokk du noonu. Kontaan naa, jërëjëf ci cadeau bi, kontaan naa. Sañ seen nga sa baay tey, nangu naa.